Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina Muhammadin almakin, wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki julli, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di ñëw tey jii ngir andil leen téere bi nga xam ne Sëriñ Alxaaji Mbakke moom Sëriñ Moustapha Xafsa, ñu gën koo xam ci Xaadimul Xadim, moo ko def, di ay waxtaan yoo xam ne daf ko dajale, muy ay waxtaan yoo xam ne nii ci Sëriñ Tuuba la bàyyi ko, maanaam tomb yi sëriñ bi daan def, wax yi sëriñ bi daan def, da ko dajale def ko ay téere. Bari na nag lool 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 lool. Bii nag ni mu tudd mooy waxtaani Sëriñ Tuuba wala tomb bi borom Tuuba. Kon day mel ne moom mooy xaaj bu njëkk bi. Ñu ñëw ak yéen nag ngir fas ko yéene jàng ci wolof. Bu ko defee yi nga xamee ne nii moom la ci indi, te mooy yim wax ne wér na lool ak yim wax ne wér na, incha allah yooyu lañ ci bëgg a jukki. Su ko defee di ko mën di def ay kaset, ku bëgg jariñu soo ko déggee, soo ko dégloo mën cee jariñu. Xaj na nag ni ma koy waxee mën naa ñëw xaw a wuuteeg tuuti ni mu koy waxee ci biir téere bi, waaye li ci am solo rek mooy maanaaw li mu bëgg a wax, maanaa yow la ngay indi mu bañ a génn loola. Waaw, ci misaal mën naa wax benn baat nii, baat boobu nga am loo ci yokk wala loo xam ne nii ci yow na nga koy waxee rek, yow yaa koy indee noonu. Waaw, comme kemtulaay na nga ko mën a waxee. Waaye loolu maanaam nag du tekki ne da nga yàq maanaam ba wala da ngaa dugal wax ja ci beneen sens boo xam ne bokkut ak na ko sëñ bi waxee woon. Su ko defee loolu it dama ko ci leeralaale, yow miy déglu nga xamaale loolu, nga xam ne xaj na mën naa wax yow nga yor téere bi di xool nii, te fekk man mën naa wax loo xam ne yow du bokk li ne ci téere bi. Waaye li ma bëgg a wax dëgg-dëgg rek mooy sensu wax ji ala kulli xaal day ñëw ci li may wax. Waaw, maanaam du ma génn sens bi daal, maanaam bi du ma génn benn yoon. Waaye nag ni ma koy waxee ci baatu wolof yi léeg-léegi mën naa cee yokk lu ci bokkul wala mën naa cee dugal loo xam ne nii lépp la ma cey jublu mooy gën a leeral rek. Waaw, su ko defee nag kon noonu la nekk di tëddee. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nu Yàlla nangul. Yéene jooju daal lañ ci am ngir tasaare lu baax, tasaare lislaam. Kon Yàlla nu Yàlla nangul. Moom mi nga xam ne moo ko doon dajale te it mu sonn ci lool ay ati at mu di ko dajale, sëñ Alaaji, Yàlla guddal aw fanam moom it te defal ko tawfeex. Noonu ñi ko ci ñi nga xam ne ñu ngi ci jéem a góorgóorlu, mu tuuti mu bari, noonu Yàlla defal nu fanu gudd ak wér, defal nu ak nangu, maanaam sëriñ bi nangul nu liggéey bi. Waaw, bu ko defee fii la tàmbalee, wala boog maanaam nag nu tàmbalee ko fii ci yiñ ciy indi noonu. Am na ku mas a laaj Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu. Lam ko laaj mooy daf ko wax ne ko nun murid yi lan moo nu wuutale ak wàlli yi? Waaw, moom loolu laaj sëñ bi. Léegi sëriñ bi tontu ko ne ko waaw, maanaam sëriñ bi daf ko yónni. Ba mu demee ba ñëw ca yónnante bi ko sëriñ bi yónni woon, sëriñ bi laaj ko ne ko loo ci fas, maanaam loo fas ci dem gi nga dem doxi yónnante bi, loo ci fas? Waa ji tontu sëriñ bi ne ko ah, man de fasuma ci dara de. Waaw, sëriñ bi ne ko nag loolu mooy li nga xam ne moo leen wuutale ak ñoom wali yi. Waaw, kon day mel ne boobu nettali bu wér la. Waaw, ndax loolu bind fii wér na. Ba tey am na bis Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu di julli.
Yàlla def ba muy julli rek ab taw daal di sóob. Bi sëriñ bi jullee nag ba sëlmal, la mu wax mooy di julli de muy taw metti na, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo gën a metti. Loolu it am nettali la boo xam ne nii wér na, ndax loolu la bind fii. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu mas nay sàkketlu ba waxtu wa tabbee, ñoom ña doon sàkket amu ci kenn ku bàyyi lam doon def, maanaam dañoo wéel liggéey ba rek ñoom. Bi sëriñ bi ñëwee daf leen wax na leen na ngeen firi mboolem lu ngeen fi defoon ci aw sàkket, na ngeen ko firi, maanaam bi ñu noddee ak léegi mboolem lu ngeen fi liggéeyoon ci ay sàkket na ngeen ko dindi ba mu set. Loolu leen sëriñ bi wax. Kon boobu nettali wér na lool. Xam nga ci njëlbéenu téere bi dafa wax ne bu nee wér na, maanaam bu nee wér na lool, loolu mooy nettali boo xamee ne nii moom sëñ Alaaji mën naa waat ne sëriñ bi moo ko nettali, ndax nee na benn sëriñ bi mën naa bind lu mel noonu, lu mel ne jëmi nettali bi, wala boog doomi sëriñ Tuubaa wax, wala boog kenn ci magi sëriñ bi ku mel ne sëriñ Muxtaar Bintaloo, moo tax moom mu mën koo waat. Waaw, kon bu nee wér na lool, loolu la bëgg a wax. Léegi nag bu nee wér na nag, li mu bëgg a wax ci nettali boobu mooy nettali boo xam ne ay mag yu fekk jamonoy sëriñ bi ñu bari dañ koy nettali ak waaw, maanaam ba noppit ay mag waaw, ba noppit ay mag wëlbatiku daat koy dégg ci ñooñee. Waaw, am na ay mag yu fekk jamonoy sëriñ bi ñoo koy nettali ba noppi ay mag daat koy déggwaat ci ñooñee. Waaw, kon saa yu waxee wér na kese tegu ci lool, nettali boobu loolu lay wane. Waaye bu nee wér na noonu lool nag, comme na ma ko waxoon ci gannaaw, loolu lay leer. Loolu it dama ko fàtte woon a leeral ci njëlbéen gi, moo tax ma leeralaat ko nii. Bu ko defee mu waxaat fii ba tey ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nañ koy bayal toolub dugub. Nee na bi nga xamee ne waxtu wi jot na, amul kenn ku bàyyi liggéey ba, maanaam dañoo wéyal seen liggéey bañ doon liggéey ca toolub dugub ba rek. Bi sëriñ bi ñëwee nag daf leen a laaj ne leen fu ngeen tolloon bi waxtu wi di teew, ñu wax ko ko. Mu daal leen di wax ne na ngeen dagg nag lépp, maanaam jamono bi nga xam ne waxtu wi teew na, la ngeen jotoon a liggéey lépp na ngeen ko dagg, waaw, ca toolu dugub boobee. Mu ne nag boobu nettali wér na lool. Ba tey mu wax fii ne am na ku mës a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, am ku mu àndal. Bañ ñëwee moom mi ñëw am ku mu àndal daal di wax sëriñ bi ne ko kii sama jaam la, dama ko andi woon bëgg la ko jox addiya. Nee na sëriñ bi daal ne ba rët fi mu toogoon di julli rakkaay yu bare bare, maanaam di julli rakkaay yu gudd. Bi nga xamee ne julli na ba noppi daf ko wax ne ko loo wax? Mu ne ko kii sama jaam la, dama ko andi woon di la ko jox addiya. Sëriñ bi ne ko boo ko moomee yaa ma moom, boo ko moomee yaa ma moom. Loolu ko sëriñ bi wax. Kon boobu nettali wér na. Am na nee na am na ab taalibe bu doon xëccoog ay pël suuf. Léegi nag Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daat ko koy tere, waaye ba mu ko ko teree moom dafa diibal. Yàlla def mu daal di far nangu suuf sa ca ñoom ñam ko doon xëccoon. Bi mu ko nangoo nag mu daal di ñëw ci sëriñ bi ab yoor yoor. Bi mu ñëwee daal di wax sëriñ bi ne ko maa ngi sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi ne ko ci lan? Mu ne ko suuf sa dey nangu naa ko. Bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko baa nanguwaale nga asamaan sa, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, Ñoo bokk borom de. Nga xam ne sëriñ bi dafa baamu loolu lu mat ñetti yoon. Waaw, boobu nettali wér na, loolu la bind foofu. Am na bis ñuy nodd, am soxna suy wax ak Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu. Bi nga xamee ne nii nodd gi daanu na léegi nag, maanaam sëriñ bi daan ne ko: xanaa xamoo ne wax ci ak nodd day yeexal sukuraat? Maanaam bu ñuy nodd ngay wax day tax booy sukuraat sax sukuraat day yeex. Moom soxna si daal di wax sëriñ bi ne ko: kon teewoon nga ma ko wax ma noppi. Bi ma waxee loolu sëriñ bi ne ko: su ma la ko waxoon kon man sama jëm boppit kon damay daal di wax. Waaw, loolu la ko sëñ bi tontu. Boobu nettalit wax na ne wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu: baa du ngeen jëw? Nee na sëñ Isaa ne ko: fas nañu ko yéene Mbakke. Waaw, ne ko fas nañu ko yéene. Sëriñ bi ne ko: ana nu ngeen koy defe? Mu ne ko: fu nu nekk di tudd sa baax gi. Nee na sëriñ bi ne ko: kon de du ngeen jëw. Waaw, sëriñ bi daat koy wax loolu ñetti yoon. Waaw, mu ne boobu nettalit wér na. Ba tey mu ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu: baa du ngeen yàq dugub? Sëriñ Isaa ne ko: fas nañu ko yéene. Sëriñ bi ne ko: ndax xam ngeen lu yàq dugub? Nee na am ku ne ko: xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. Waaw, moom mu tontu loolu sëñ bi. Nee na am ku wax loolu sëñ bi ne ko togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. Nee na sëriñ bi ne ko loolu day nuru na ko waaye du moom. Yàq dugub daal moo de lekk ba suur doo def lu neex Yàlla sunu boroom ba lekk ga rees. Nee na loolu mooy yàq dugub, loolu ko sëriñ bi wax. Nettali boobu wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu bi mu jógee Jolof jëm Njaareem, am na ku leen romb di laaj bokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, di leen laaj naan leen ndax amul ku leen fi romb. Moom moo leen di laaj, moom mooy laaj bokki taalibe yi àndoon ak sëriñ bi. Nee na am ku tontu kookee nga xam ne moo doon laaj, am ku ko tontu ci taalibe yi àndoon ak sëriñ bi ne ko waaw, am na ku gàtt te ñuul. Waaw, maanaam am na ku gàtt te ñuul, xam naa da ko bëgg a wax ne ko am na ku gàtt te ñuul ko xam daal romb na fi léegi. Nee na sëriñ bi ne ko nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit. Waaw, nga xam day mel ne sëriñ bi daa dégg li kooko wax, li bokku taalibe boobu tontu kookoy doon laaj, ndax moom dana ko am na ku gàtt te ñuul. Waaw, sëriñ bi ne ko nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit, demal ba gis ko jéggalu ko, lu ko mooy bul ma fekkaat fii. Waaw, nee na loolu sëriñ bi wax mbokk taalibe moom ànd ak moom te kooku doon ko laaj loolu mu ko doon laaj. Boobu nettalit wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay dox guddi ci biir këram ba yam ci ñuy jëw, ñoo xam ne dañoo toog di jëw. Nee na bi sëriñ bi xëyee dafa wax ne nañu gas foofee suuf sa nga xam ne moo féete woon kaw daal di féete biir. Waaw, bañ defee loolu ba noppi sëriñ bi daal fay jàngalu ay kaamil yu bari. Boobu nettali wér na lool. Kon xam naa incha allah nu yemale band bu njëkk bi foofu incha allah ba yeneen kii ñëwaat, bu ko defee ñu àggale waxtaan yi ci des. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp.
Defal nu, Yàlla nu Yàlla nangul, defal nu dégg ak topp, dimbali nu saahiran nu baatinan, barke Xaadimal Mustafa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.